Yéen chorale bi, place bu ngeen am ci biir messe dafa am solo. Am na formation yu ñu defoon d'ailleurs ci liturgie. Kuy taxaw chorale nar na xam lan mooy mbébétu messe ak maanaam lan moo umb messe. Donc looloo tax tey ñu bëggoon nga jël kàddu wax ñu chorale bi, naka ngeen nekkee di dund ci biir doyenné bi. Est-ce que yéen a ngi lëkkaloo ak seen yeneen paroisse yi ak chorale yi? Naka ngeen nekkee di jàppale xale yi tamit pour que ñu mën a jël relève bi ci kanam? Parce que yéen di ngeen continuer des, mais dina am solo benn moment ñoom tam ñu mën a taxaw demal seen bopp. Synode bi nag, lan ngeen ci séntu ak naka ngeen ci préparé wala naka lañ ko nekk di dund ba fii?
Dellu ginnaaw tuuti rek lay doon. Pourquoi? Il faut que may njëkk a remercier premier curé bu fi jaaroon. Comme ni ko ñëpp xamee, jafe-jafe bëri na fa. Waaw, en fait, donc si jafe-jafe yooyu aussi jànkuwante nañ ko ñun tamit. Voilà, donc comme ni nga ko constaté sànq ni dem nga booy ngay lancer appel aux enfants, dem leen chorale. Voilà, pour dire que depuis boobu tamit, depuis ñun bi ñuy yor affaire bi, si takkale boobu lañ nekk. Voilà, donc taxul boo gisee tey ñun ñii sax tey ñu taxaw nii, mën naa ne c'est grâce à curé, le curé actuel. Pourquoi? Parce que moo ñu doon jàppale lu bëri nag si côté chorale. Waaw, donc xam nga mënoo wax tamit chorale bu Wandifa te tudduloo kooku. Lancé nañu ay appels yu bëri chaque fois di woo chorale bi fii, ñun mënuñ ko feesal. Depuis bu ñu ko commencé ba tey mosul fees. Pourquoi? Day mel ni jeune nekkuñu fi, ou bien ñu ngi fi, mais bon, ñu ngi préféré jàpp feneen que chorale.
Defe naa liggéey parents yi la ku dag dogguma la. Dum la ko nëbb waajur yi. Suñu xamalee ndaw yi ne ku ne nar nga jël sa wàll, te ñoom ñi ñu encouragé leen. Mais ñu xam ne ñëw ñu fi pour fo, parce que ñu bëree yeneen saa taxawaayu xale yi la ñuy ragal.
Effectivement.
Mais gëm naa ne suñ leen jàppalee, ñu pousse leen, xale yi dinañu ñëw engagé wu, dinañu ñëw chorale bi, dinañu lire, dinañu dugg enfant de chœur, te dina tax paroisse bi màgg, te loolu am na solo. Donc il faut que ñoom tam ñu xam ne naruñu xaar ba màgg balaa ñuy nekk seen place, mais dañuy jàng ak yéen ba mën a jël relève bi.
Ñu nag waa Sédhiou ñu ngi waxtaan, ñu nag waa si Kolda aussi, comme ñoom Kalis. Xëy na des fois bu ma amee yeneen jafe-jafe, sama portable la jël woo ko ne ko tel tel partition laa bëggoon, est-ce que mën nga ma envoyer voix et autres. Bon, comme ni nga ko gisee, ñun fii orgue ngay gis ni amul ku koy manipuler. Pourquoi? Parce que amuñu ku def musique. Comme ñun ñii ñu ngi nii, on se débrouille. Mais nag lu ñu may chance mooy comme Carrefour la, suñu chance mooy maanaam da ngay gis keneen xam na musique, jaar na fi pour quelque temps, mu toog fi, ñu téye ko, mu def une semaine, mu am déjà lu ñuy jox, après mu dem. Moo tax bon, avant nag dañuy ñëw wuy ak suñu benn wuy, benn voix bi ñu dem, mais léegi da ngay xaw na sax tane, parce que da ngay sentir ne am na yeneen voix di génn si fii. Donc avantage boobu aussi la ñu am. Même jusque là nii, boo gisee kenn manipulé wu ko tey jii, parce que on a un jeune enseignant bu nekk si beneen dëkk sa lay jàngale, mais comme moom nee ne moom nu mu tuddee boppam, nee ne na Yàlla am ndam.
Carrément.
Voilà, donc ce qui veut dire jaral na ko ba mu ñëw ut fii benn chambre, fii la ñoo toog. Ay weekend lay ñëw mu toog, parce que d'habitude si weekend yi la ñuy répété autre. Moom mooy ñëw avec moom, yor na sax benn bu ndaw, si boobu lay ñëw mu ñuy kiiwal ba Yàlla may ñu aussi lii nii. Voilà, donc fan yii nii, bon, maa ngi koy ñaanal tamit wër. Pourquoi? Fan yii passé nii dafa amoon benn accident bu ndaw, moo tax moo absenté nii. Voilà, donc pour dire vrai, si cadre boobu daal la ñuy doxee ba tey. Même pour dire que tey nii sax bu ñu doon réunion juste après la messe, ñu ngi doon waxtaan ak waa Sédhiou. C'est parce que ñoom dañu def benn programme pour Pâques. Ñu bëggoon aussi, comme yàgg nañ di defalante, ñu bëggoon aussi bu dee dañuy intéressé wu, ñoom dañuy envoyer le programme. Ñu bëggoon pour ñoom lu ñuy woy si Pâques bi, ñun aussi on chante la même chose. Voilà, donc si kii yooyu la ñu nekk ba finalement ubbi nañu ay kii, comment dirais-je, ay groupe yoo xam ne par exemple am na alti, soprano, ténor. Donc ce qui veut dire le maître de chœur bu fële moom day monter lépp, mu balancer fii te soprano, balancer fële, balancer fii, arrivé ici day yomb si ñun pour ñu kii ko. Donc franchement si noonu nañu nekk di évoluer quoi. Voilà.
Belle collaboration. Lii nii yëpp gis nga, maa ngi leen ci encouragé en tout cas. Et comme nu mu la ko waxee, pare leen de. Am na projet bu nar a ñëw pour chorale yi. Donc il faut pas ngeen xaar ba mu yegsi.
Léegi jëlal loolu comme message, nga encouragé gars yi ne leen nañu ñëw yokk groupe bi, parce que su moom su la naree enregistré du ak ay juróomu nit, il faut au moins ngeen mën a bëri.
Waaw, xëy na si synode bi xaw ma ndax, mais dinañu may chance sax pour peut-être ñu gën a lancer appel aux jeunes pour ñu ñëw yokkal ñu, pour ñëpp xam ne chorale bi c'est pas seulement pour ñun ñi fa nes kese. Waaw, na ku nekk xam ne am na fi place.
Exactement.
En fait man léegi boo gisee ma koy waxee, man j'en suis sûr et certain, chaque jour dimanche bu ma taxawee fii, boo joxee attaque bu foule bi entonné fii, da ngay sentir ne choriste yaa ngi fi yu ëpp sax sa chorale, parce que da ngay sentir yaa ngi fi, mais yaa ngi dégg ay voix yu grave yuy génn si fii. Donc léegi le pourquoi du ñu ñëw, loolu laa xamagul.
Ñu yokk ñaan.
Voilà. Ku palam ku joola kam mo de janten émission yi peut-être. Voilà, in jombe lawul anu san am me jay jamum na manj kana ko sino day kankan wa fa jake pour mata jànguwaay. Donc jangu mo kan no rega kan ko jangu e kankan ende bukulo be yo famille ya organisé we mo kane nak nanu san baja baj ani fana pona prenul furim mana sen anu san ende walla ol. Ce qui veut dire na ngole ne pour nan bon nye jango e mani mam na je be yow, mais aju quartier momu na décider manan koppo mani purenu furim si question i betem kana man anu san arego buna mange kanal man jango e jo fakil. Donc ni mange anu san dal awar ma baj furim fola jak ma la ala nyam fo busul akam fodo ma bon di mano man nday nor fo wa akam fodo après kurinja fu titi titi fu kolo kolo mbuko panko man buku je be e nga foeno, parce que ano tanko sanken an la tamañ wono pe wono honoré. Voilà, donc yoni baji mo law ko palon ko jola.
Yo.
Voilà, voilà, merci beaucoup.
Mi te poyola mane senola kasumay.
Amin.
Manu ubanal unokena di nday kasumay manu banayo kasumay.
Amin.